Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. May santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax rek, di julli ci sangub sang yi, di ko ñaan mu may nu jàmm. Dangaa jëm si ci lu neex nag, loo xam te ni tubaarkàlla ñëpp dañ cee kontaan, muy bésu Fatou Dango bii ñu jëm. Ñëw nag di ko defee fii ci kër Sega Ndoye, président Sega, maire Sega. Di ko ñaanal it liñ koy ñaanal, Yàlla na ko ci Yàlla sans borom ba jàppale ci barke Seydina Mohamed. Bu ma waxee madame la présidente Fatou Dango mii toog, Awa Jigo mii toog, wax naa Fatou Dango, wax naa ñëpp, ndax moom mooy sunu madame la présidente. Ki moom bis bi nag tey di secrétaire di Fatou Dango, ñu jox ko bis bi nag, bis bi ñëpp yéene ko ko, ñëpp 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 a ko ko yéene. Koroog bi bis bi duggee, madame la présidente Awa Jigo moo jëkk a wax, muy lu neex ñëpp, muy lu saf ñëpp, ndax dafa bokk ci ñàkk ki ñaan. Ñuy ñaanal nag Sega rek gudd gu fan, wér gu yaram, fi mu bëgg a dem Yàlla na ko fi Yàlla yeggale. Di wax tamit nag ne bis bi woo na ñëpp, ndax bis bi rëy na de, ngeen tudde ko ko rëy nag, ku jubboo ak i bokkam, ku jubboo ak i nawleem, ku jubboo ak i moroomam. Ñu ñaan ci Yàlla, yal nañ ca yegg. Bis bi nag du bisam, bisu Awa Jigo la, bisu ànd defar suñu gox la, bisu jigéeni Sega Ndoye la, bisu góori Sega Ndoye la. Ñëpp a ngi koy pare nag, ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax. Yal nañu Yàlla yóbbu ca bis ba. Su boobaa ma ne ko doonay waaliye, ay waay doonay waaliye, wule ñaami ñaay, ay waay bàkk ngeen ku jara bàkk tudde bis, ku jara tudde bis. Ana Fatou Dango, bis bi yaa ko moom. Jigéenu Sega Mati Ndooy, jigéenu Sega Duudu Ndooy, congu Demba Jaraaf si ngeen sant Demba Jaraaf si kunun aliya maram ñanga si di bi des ngeen.
Ci bés bii ñu dëgmal, muy bés bu rëy, di bés bu am solo, ngeen tuddee ko nit ku riche, nit boo xamante ne dañu ne mouvement ànd defar suñu gox servir Rufisque. Moom Fatou Dango mu wuyu turam lool ci bés ci mouvement bi, parce que nit la ku am taxawaay ci mouvement bi, mu nekk nit ku am pas-pas, nekk xale, bootu ci ginnaaw le président Sega Ndoye, dégg ndigalam, bàyyi ay tereem, Tëngéej rek ñor ko, askanu Tëngéej rek ñor ko. Kon kooku bu ngeen ko tuddee bés, dafay nekk bés bu am, bés bu ñu ñor, di nekk bés boo xamante ne bés bu ñu yitteel la. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ñu dem ci bisimilaay, ñu yeggali si ci alhamdulilah. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu rek, parce que ñun moom defe naa ne ku dégg ànd defar suñu gox, dégg la président Sega Ndoye, xam ne nit ku mën bësam la. Waaw, nit ku mën bësam la, nit ku mën ay nitam lañu, rawatina nag ki ngeen ko tuddee di nit ku sori ci ñun.
Bis bi nag dafa doon bis bu rëy ci ñun, bis boo xamante ne si amaana ñi nga xam ne ñooy ay nitam topp ci ginnaawam, niñ koy waajale sax waajale wu ko noonu. Te boo gisee loolu li tax ñu def ko mooy que moo ko liggéey, ndax kenn ku ne xam ne kenn amul jot. Ñi fi toog ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw, am lu ñu daggit ñëw. Man mii dama oor, mais ba tey doogoogu moom, ndax moo ma ko jaral. Bi ma woowee dama jóg, bu meloon neneen tamit du ma jóg. Bis bi nag tuddee ngeen ko ku ko jara tuddee. Dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla yóbbu, ñu tal ko te fekkee ko, te bis bi Yàlla na ci am ndam lu kawe njortam, te da koy am sax incha Allah. Bis bi Yàlla na doon bis bu gën a réussir say bis. Fatou, nit ku baax nga, nit ku dal nga, nit ku maandu nga, nit ku lislaame nga, nit ku bëgg doomu aadama nga. Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Ñun dañoo am lu jafe muy suñu càmmiñ di Tamsir Sega Ndoye. Bu ñu àndee tey ba mën a bokk ndey bokk baay, lépp ci Sega Ndoye la, parce que Sega moo ñu boole ba ñun koo ci laal catu wewam rek laal nga ñëpp. Foog naa kon bu tey bu Fatou xewlee, war nañoo mën a dagg suñu yitte ñun ñëpp, kenn ku ci ne taxaw ci nang ko manee, def ko nag sa yëfi bopp te bañ koo def yëfi Fatou, parce que buñ ko joxoon Fatou, Fatou tey ñëw téye ko yëfam boppam rek, kon bu boobaa ñoo mais dafa ni maa ngi koy sargalewaat jigéeni Sega Ndoye.
Kon nag ne ko ñëpp jël daal.
Le 22 ñu ngi ñaan Yàlla fekke ko ak jàmm ak salaam, kàttanu Yàlla, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu si séntu lu ne rek yàlla na doon, yàlla na kawe si, yàlla na doon njortam daal. Maanaam manuma wax nag, di kontaane jigéeni Séga Ndoye yëpp, di bëgg tamit si bés bi, ñu ngi siy kontaan daal, di ñaan Yàlla yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Waaw, di wax ne bés bi Yàlla nañ si Yàlla yóbboo jàmm, ñu fekk si jàmm salaam. Waaw, te président Séga lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla defal si barke sëñ Babacar Sy.
Non, d'abord dañuy saluer initiative bi parce que dafa nekk initiative bi nga xamante ne dafa ñëw ci waxtoom, parce que boo xoolee tournoi, journée bi, ni ma ko gisee, ay jeunes talents ñoo ci nekk, te jeunes talents yi bëre ci journée bi, donc dinañ am occasion wone seen talent, wone seen xarañteef ba nga xamante ne bon dinañ mën a yéeg ci yeneen i niveau yu gën a kawe. Waaye it dafa nekk li nga xamante ne day dundal sport Rufisque ak culture am, parce que boo xoolee Tëngéej, dañu ne c'est une ville de culture, te culture dafa dellu bu baax ginnaaw fii ci département de Rufisque. Donc journée yu mel nii occasion la pour delloosiwaat Tëngéej sur le plan culturel, parce que dañu gis grand combat yi en général lu ci bëri Dakar lañ koy yóbbu wala ay Pikine. Donc yoon la tey département bu toll ni Rufisque, bu journée yi amee, jeunesse rufisquoise jóg mobiliser wu taxaw pour accompagner journée ba nga xamante ne réussite totale lañ ciy am.
Waaw, soxna Fatou, macha Allah, benn jigéen la bi nga xamante ne mu ngi nekk fii ci Arafat, Colobane Guy Mouride, ànd ak waa mouvement ànd defar suñu gox, nekk actrice de développement, mais nekk femme bi nga xamante ne lépp luy développement rek daf ciy yëngu. Waaw, loolu boo ci ñëwee dañuy am fierté pour tontu ci, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonantu bi, di wax ni fi nga woo ko rek foofu moo xasan. Macha Allah, fi ñu laaj dañuy sawar ci tontu la, ndax tey boo fi fekkee brave dame yi toog, madame la présidente du mouvement ànd defar suñu gox muy madame Awa Djigo toog nii, madame Guèye toog nii nekk responsable ci mouvement ànd defar suñu gox, la lionne du président Séga Ndoye toog nii muy Adja Touba, Adama Guèye nekk responsable, nekk une lionne encore basée Arafat, Anta Samba toog. Je peux dire que Rufisque en miniature moo fi daje. Loolu dara waralu ko lu dul la mouvement ànd defar suñu gox. Mouvement ànd defar suñu gox nag, Yàlla dafa dogal le président Séga Ndoye, l'infatigable, l'espoir de la jeunesse rufisquoise, ndaw bi nga xam ne dafa am engagement ak détermination ci Tëngéej, bu fekkee ku mel ni Fatou Dangu xam ne dafa bëgg dëkkam, mu tàllal ko loxo, ànd ak moom ne que nañu doxal, laaj baatu askan bi, jël dërëmu askan bi delloo ko askan bi. Loolu dañ ciy sawar, macha Allah. Loolu moo waral ñu engagé wu ànd ci ak détermination, ànd ak waa dëkk bi, ànd ak jigéeni dëkk bi ngir bëgg a laaj baatu askan bi. Loolu moo ñu dugal ci politique bi ñu nekk. Amaana bu Tëngéej meloon ni mu war a mel duñu politique, ndax ay brave dame ñoo fi nekk, teel a xëy, guddee wàcc. Ñi ngi fi fekk ñëpp, macha Allah, kenn ku ci nekk am na domaine boo focalisé wu nekk ci di ci liggéey. Donc bu ñu boolee loolu yëpp, unir ko muy suñuy force, ñu ànd ak le président Séga Ndoye, yaakaar naa ne Tëngéej moo ñu ñor, mais surtout la commune de Rufisque Est. Macha Allah, ça me va droit au cœur, ndax doomu dàngu bu xool doomu dàngu naw ko ba tuddee ko drapeau, mënuñu def lu dul sant Yàlla, ndax nag ñun dàngu la ñu juddoo, dàngu la ñu yaroo, suñu fief la. Tey ni ñu mënee toog Colobane Guy Marius ne fii sama fief la, noonu laa mën a waxee ne dàngu sama fief la. Waaye tey ñun suñu njàmbaar, jigéen ñi ànd ak ñun ñoo tax ñu mën suñu njàmbaar mën a feeñ, ndax bu ñu ñëwee ci dëkk bi taxawal dara, jigéen ñi ñoo ko gëm, bëgg ko, présidente taxaw, gayndey Séga Ndoye yi taxaw, ñu àndandoo di xàcceendoo di dóorandoo. Ndombur Gàkku nag suma soxna la, Yàlla dogal na muy sama jabaru frère, nekk une brave dame, lu rafet lu ma sol moo ko ñëw, macha Allah. Ma koy remercier au passage. Aïta Diagne, loolu laal dàngu laal ko, de même que Aïda Ndoye. Ma di leen ñaanal Yàlla, leen wax ni jigéen bu tolloo ci liggéey rek na liggéey, mook ndaw ñooyam, boo tolloo ci liggéey rek liggéeyal. Ñu nekk ay jigéen yu gëm seen bopp, di dóor waar, am yéene ci man lool, waaye yéene bi ñu am ci man, ñoom ni ñu nekkee ay jàmbaar, noonu la jigéeni mouvement ànd defar suñu gox nekkee jàmbaar. Moo waral bi ñu ma tànnee, ma jël tànneef boobu delloo ko waa mouvement ànd defar suñu gox, ndax ay macha Allah mbégte rek la ma jox ak contentement. Waaye nu ma téyee drapeau bi rek, xamal ne jigéen ñi ànd defar suñu gox téye nañ ko nu ko raw, parce que buñ ne journée mondiale de la femme, ci loolu la ñu jëm, muy le 8 mars. At mu jot Jigéen ñi président Séga Ndoye dinañu fexe all les femmes presque de Rufisque dajale leen, xool kenn ku ci nekk ci facteur bi nga nekk, ñu taxaw la ci, jàppale la, dooleel la ba nga sentir yow jigéen ne bis bi yow yaa ko moom. Waa di leen wax ni tey ay doomu dëkk bi lañu, ndam li demul feneen fudul ci dëkk bi lay des. Kon nañu ko bëre ci fair play, bëre ko ci jom, bëre ko ci fulla, bëre ko ci ngor. Ku Yàlla dénk drapeau Fatou Dango bi nga yóbbu ko ci fair play, ndax nag macha Allah nit xamul boppam, waaye nekk nañu ay jigéen yu gëm suñu bopp, jigéen yu xam fu ñuy teg suñu tànk. Kon bu ñu sañoon ku taxaw Yàlla dénk la, fas yéene la dénk suñu drapeau, nga bëre ko ci jom, bëre ko ci ngor, bëre ko ci fulla, mais ki yóbbu drapeau bi doon ndam lu sedd guy ci moom. Incha Allah lépp luñ ci séntu muy ndam ak teraanga, yal na Yàlla defal leen lu kawe seen njort. Ndax nag drapeau bi toll na ma foo xamante ne cër bi tey bu ñëwee rek waa mouvement bi la, mais plus particulièrement le président Séga Ndoye. Si Fatou Dango est connu sur le niveau national et international, c'est grâce à mon président. Kon du ma tàyyi ci di ko sant, du ma tàyyi di ko gërëm, du ma tàyyi di ko ñaanal, parce que nag visibilité bu ñu am ba dëkk bi taxaw am ci ñun yaakaar, jël cër bu toll ni dënk ñu ko, c'est grâce à mon président. Donc ma koy ñaanal Ndoye Lebou, li mu bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Baatu askan bii muy laaj, yal na ko Yàlla yëkkati teg ko ci loxoom, te ñun ñëpp ñu fekk kenn bañ a manqué. Ñii aw ma seen fay, témoignage yi ñu def ci man ci ñoom la nekk. Ku wax sa mbaaxu waaye wàññul si sa mbaax dara, mais ñoom ñoo baax. Donc ma leen di ñaanal, di la remercier aussi, di ñaanal télé bi fi mu war a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Lépp loo séntu ci télé bi, Yàlla na nga am lu kawe sa njort. Disponible nga, bëgg nga li ngay def, te ndaw nga, ndaw bu nekkee ci mbir am ci engagement ak détermination rek, Yàlla dina la won yoon. Macha Allah, ñu lay féliciter, di la encourager, ñaan Yàlla defal ñu ci ndam, macha Allah. Waa kàddu mujj mooy dañuy jox ñëpp dig daje incha Allah le 22 février. Du yomb nag, Fatou moo woote. Waa incha Allahu rabbi, surprise yi Xadi dalaa teel a wax sax, waaye surprise yi bari na macha Allah. Nañu bàyyi rek si kàttanu Yàlla, ndax waa léppay ñëw incha Allah. Ñoom ñëpp kenn femme yi kenn ku nekk ak li nga préparé macha Allah. Yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah. Ku ko rate daal di nga rate lu neex macha.